Jàngoro bii di coronavirus mu ngi ci yenn réew yi ba ci sunu réew mii. Yii nag ñooy ay màndargaam: yaram bu tàng, jafe-jafe noyyi, sëqët, ab pat, put buy metti. Ngir mucc ci, ministère bi yor wérgu yaramu askan wi.
Sàmm sa bopp, feebar bi lu am lu leer la. Yi aaral sa bopp, bañ ko la wàll comme que guerre la. Métu damay rassemblement ndaxte waru noo. Ay gàttal sa tànk, sol sa masque, fagaro gën fa jiw. Boo gisee mandarga yi comme problème mu nooyi ak sa xëj, sa yaram di tàng tout le temps, woote si numéro vert 800 00 50 50, wala nga woote ci SAMU 15 15, appel gratuit. Coronavirus sunu vie, nañ ko xeex mu jóge fii. Nañu wàññi saafante bi te dëkkee raxas loxo yi. Corona salte la bëgg, dañu war a bañ mu law suñu dëkk. No du affaire de politique, Covid 19 bi lañ war a tiit. Chrétien yi ak musulman nañu booloo def ay ñaan. Ñun Yàlla ñuy sàmm, mais Yàlla Yàlla bay sa tool. Takkal sa masque bu joxe loxo, virus bi mënu ko gis. Mën a wàlle ko joxante loxo, bàyyi si xel, luttons contre le virus. Restez chez vous te comprendre situation bi dafa grave. Solution bi mooy couvre-feu pour bañ épidémie bi law. Toppal tegtalu kër docteur puisque ñoom ñoo ñuy aar. Nañu respecté police yi et puis respecter nos consignes. Sàmm sa bopp, feebar bi lu am lu leer la. Di aaral sa bopp, bañ ko la wàll comme que guerre la. Métu damay rassemblement ndaxte waru noo. Ay gàttal sa tànk, sol sa masque, fagaro gën fa jiw. Boo gisee mandarga yi comme problème mu nooyi ak sa xëj, sa yaram di tàng tout le temps, woote si numéro vert 800 00 50 50, wala nga woote ci SAMU 15 15, appel gratuit.
Pare nañ sensibiliser gaay te duñ ci mosa tay. Foog Covid 19 jiw fi noo duñu mosa bàyyi. Fan yee ñu weesu, Ebola limbu woon suñu Afrika. Migrants yi seen Italie ñoo indi virus bi ci Afrika. Nañu tuub suñu moy yi, ñaan Allah mu mosal ñu corona. Te ñëpp a tiit, mbas mi de lëmbe na àdduna. Pour sauver des vies, restez chez vous, lavez les mains régulièrement et portez des masques et évitez les rassemblements dans les rues. Kon na ñëpp daw fagaru, daw fagaru. Virus bi xeebul góor, jigéen, mag bu si ndaw. Kuy sëqët, yore bopp buy metti, na woote si numéro vert yi.
Sàmm sa bopp, feebar bi lu am lu leer la. Yi aaral sa bopp, bañ ko la wàll comme que guerre la. Métu damay rassemblement ndaxte waru noo. Ay gàttal sa tànk, sol sa masque, fagaro gën fa jiw. Boo gisee mandarga yi comme problème mu nooyi ak sa xët, sa yaram di tàng tout le temps, woote si numéro vert 800 00 50 50, wala nga woote ci SAMU 15 15, appel gratuit.